Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Alhamdulillah, maa ngi sant jataay bi. Li ma jublu ci jataay bi mooy maa ngi sant kilifa yi fi nekkoon te dem ak yi fi toog ak ñun ba léegi, yi fi toogoon léegi te dem ci jëmm, waaye ñu ngi fi des ak ñun, ak ñun ñi fi des te sax jógoon nañ ànd ak ñoom, waaye dañ fee desaat. Maa ngi nuyu ñooñu, maa ngi nuyu góor ñi, maa ngi nuyu jigéen ñi. Cheikh, ngeen baal ma, man gis nga jóguma woon pour dem sax. Wax dëgg Yàlla, am na soo ba léegi ñu ngi ci ay jataay, waaye du loolu moo ma sonal. Man loolu sonn ma ci. Su ma nee ci kër gi itam defuma dara. Man damay jokkale guddi yi rek ba dégg ñu nodd, ma jóg, ma jóg jàppaat julli. Su wi teeree ci suba ma mos li may mos ba 11 heures ma jóg wala midi. Man seen waa jee la attanut. Waaw, man moom laa attanut. Da ngeen maa waroon a tegal leneen, da ngeen maa waroon a tegal leneen lu xaw a uteeg lii, te sax daanaka lu uteeg lii newu fi, ndax ñu mën a toog. Cheikh baayam la fàttaliku. Man bàyyi laa fàttaliku ci baayam. Bisu weeru koor bu jotaan, léegi la ko nit ñi tuddee Laylatul Qadri, bàyyi gunge weer la ko tuddoon. Bàyyi amoon na ay zikkarkat, bàyyi amoon na ñu koy sànk. Bàyyi moom amoon na ñu koy sànk, ñoo xam ne dof rek bu loolu xewee ñooy jéem a wax ci kanamam wala ngay jéem a def dara. Cheikh Hussein mii ci la bokkoon. Ci jumaa ji booba nag rajo xewut, dara xewut. Te boo tolloo kër Mor Abdou Ndiaye fële ca Jalañ, Cheikh Hussein lu sikkar fii ci Medina da nga ko dégg. Bàyyi tuddee leen ay zakiroon, ñoo ko daan jëlee ci jumaa ji ci guddi googu, ñëw fanaan ak moom ci mbaaram mi di ko sikkar ba fajar, mu togg lu leen xadd, ñu lekk ànd ak moom jàpp, ñëw julli si fajar mu yeewi leen. Musuma li may déglu nii, te bari na lu may déglu man, ku niroog Cheikh Hussein, damaa foog ne moo ko yar xanaa Cheikh moo yar Kebe mii. Waaw kañ, loolu rek la mën a doon, dañoo bokk ma sharab, dafa naan jox ko mu naan, loolu rek la mën a doon. Waaye ni mu ko dippee wër leen, du ngeen ko gis mukk. Ci ku xamoon koo xam ne dund nga 60 at ci gannaaw, dund nga fekkee Cheikh Hussein fii, bàyyi daan ko booleeg góor bu ñuy wax Aliou Aminta Thiam. Buñ si karaan rek asamaan ak suuf dañuy taqaloo.
Moo tax man su waxtaan wi su paree ñaaree rek, su sëriñ bi génn ma borox lu ànd ak moom. Man kii attanuma ko, dëgg Yàlla attanuma ko, attanuma ko ci olofali Ibu Juuf yi. Te Ibu Juuf képp ku ko attan rek déggoo li muy wax, képp ku attan Ibu Juuf déggoo li muy wax. Ñu wax ci bàyyi ñépp ci wax ci Ibu Juuf lañu wax. Ku weex ak ku ñuul nag ñoo ci am. Ñu wax ci moom yépp ci wax ci Ibu Juuf lañu wax. Ba tax Kebe, yow yàlla na la Yàlla may fan wu gudd, yaa rabbi ya Allah. Waaye Yàlla say kem yàlla nañ bëri. Cheikh Hussein ni mu tuddee woon boppam rek la moo tuddee woon bàyyi coobare. Xam nga arab yi ñu ne bëri tur tegtalewul lu dul sell ak borom tur yooyu, màgg ak borom tur yi. Tuddee na Yàlla lu nekk, tuddee na bàyyi lu ne nag, maa tey ak Yàlla gi, tuddee na ko coobare Yàlla gi, tuddee na ko na, tuddee na ko lu nekk. Bàyyi tuddee na yonantu lu ne. Bu doon lekk ñu ne dañ mën nañ koo lekk, bu doon naan ñu ne suñ ko naanee mu ne, bu doon yére ñu sol ko, bu doon jigéen ju rafet ñu takk ko, bu doon duut loolu yépp. Kon nu ñuy def? Parce que daa fekk telmi di wax ko Cheikh Tidiane Niass ci néegam, di ko xool, di ko xool ba yàgg rek mu ne ko nu ñuy def bàyyi? Mu ne ko maa ngi la koy laaj. Ñoom itam ñoom ñaar ñu toog diir bu yàgg waxuñ, bu yàgg waxuñ. Ma jóg tàggu leen neen maa ngi dem. Waaw, taalibe bàyyi xam nga majlisu darawish lañ. Bàyyi lim doon kenn ñemewu ko wax ci mbooloo. Lim doon def yàlla na ñu Yàlla dimbale bañ di ko def képp. Lim bëggoon yàlla na ñu Yàlla dimbale bañ bëgg ko moom. Lim daan wax yàlla na ñu Yàlla dimbale bañ dégg ko. Yàlla am na lu man te dootu ko def. Bu neexoon Yàlla du yónnee ab yonentu suba. Bu neexoon Yàlla am na kattanam, xam ngeen ne bu indi léegi ku mu teg ci kaw yonentu Yàlla Muhammad, waaye dootu ko def. Jeex na. Yàlla am na lu man tëlewu dara, waaye am na loo xam ne dootu ko def. Beneen yonentu dootu fi ñëw. Gis nga ku toog ci njoloxtonal wilaaya ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane dootu am. Ku xam Cheikhu Tidiane ba uutu ko ci lépp, nga xam ne booy wër àddina feek egsi ci moom xamoo li ngay ut lan la. Ku mel ni Cheikh Ibrahim dootu am. Yàlla mën na ko waaye dootu ko def. Jeex na. Mayee na ko ba pare ne jeex na, dootuma ko def, dootuma ko def, jeex na. Ki wax léegi ne Cheikh wax na léegi ne ku ko xam-xam nga ko. Gis nga bàyyi fa man shaa fa yatihi wa man shaa nga qubayla mamatihi, comme neex nga ñëw. Yàlla dafa may ñoo xam ne moom moo leen may, moom moo Yàlla moo leen may. May gunne nag fa mu bàyyee ko am na fa cër. Ba Yàlla di wax laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu min al ghayyi. Laa ikraha, ah déedéet, man forcé wu ma kenn. Lu waay neex nit rek na ko wax, na ko topp. Danaa biral nag ba mu leer naññ. Waaye Cheikh Ousseynou mii àggoon na foo xam ne ñu doon dundat ci jamono, su melaan nit sax tey bu subaa boo ko fekkee ci néegam fii rek, wala boo si fasee ñëw ne ma boo si waa pare na Bachirou nañ dem nga siyaare. Soo génnee rek mu ne la diw ak diw ak diw demoon naa ba di ko waaj a mere, waaye man mënatuma mere kenn. Loolu ci sëriñam la ko jëlee woon. Bàyyi masta mere kenn. Man bàyyee ma wax ci làmmiñam, te bàyyee ma wax bakkan lay laaj. Maa ngi gën a xam ne maa ngi nii di wax, bis dana ñëw ma noppi te danaa taseeg moom. Moom ma wax ne ma lu Yàlla bind bañu ma ko. Nit ak lu du nit a ci em, éefar ak jullit a ci em. Li nit di dafa may naqari, waaye man duma bañ nit. Ma ne ko bàyyi lu tax? Mu ne ma mbindeefam Yàlla la, jëfi Yàlla la, jëfi Yàlla kenn du ko bañ. Loolu bàyyi ma ko wax ci Paris, ci hôpital américain ci Neuilly. Man rek maa fa nekkoon di wéttalam. Bu xëyee suba ba ngoon jot di ma waxtaanal ci baayam.
Wax na ma lu baree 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 bare. Man Baye foofa laa bàyyeekoo, xam bëggatuma xam leneen sax. Wallaay, maa ngi fàttaliku bis keroog bi may bàyyeekoo Égypte, dama ne banaa jàng. Cheikh Aq bu mii laa ko wax, ba ne ko ñii sëñ bi lii dafa war a jeex. Ay magi jëmm yu ne ci àll rek di ngar-ngari rek. Réew maa nga fee, nit ñaa ngay liggéey, di takk jabar, di ami doom, di ami kër, ñun ñu ne fii rek di kërëb kërëb bi, di lang ci ay kaarak yu ma xamut ban banaa. Maa jiitu bàyyi Paris ñaari fan xaw ma ñett, bàyyi ñëw. At moomu ci la ñuy wax ne ku mën a joxe preuve bu ne jaar nga France ci 70, soo joxee preuve boobu rek ñu defal la carte séjour. Amoon naa passeport bu màggat bu may tukki dama koy yóbbaale. Atam bi ñu bàyyi di yóbbu Qahira, man ak Cheikh Abdou Salam mu Baye Mbay, Cheikh Makki mi, Dakar Paris ñetti billet la, 200, 200, 200 lan la woon, 225 000, 75 000 la Dakar Paris Caire. Ma woon leen billet passeport boobu, cachet bi ci kii nu mu tuddati de Roissy boobu, Roissy tabaxaguñ ko, Orly ak Le Bourget, ñu defaral ma carte séjour ci bis boobu ma am carte séjour. Ndax Baye dafa ñëw, Baye Jatara moo ma ko wax. Ma dem gare de Lyon laajte taalibe yi, ne ma dégg nañ ne Baye ñëw na waaye xamaguñ fu mu nekk. Ma dem consulat Sénégal laajte, ñu ne ma mi ngi fii ci benn hôtel ci Paris deuxième, hôtel Baltimore. Dem fekk fa Baye, fekk mu ngi téye course di lazim. Ma nuyoo, mu yëkkati loxoom nii, ma toog. Mu ne ma: "Ah yow, man ma egsi ci réew mi, liñ ma njëkk a wax mooy yaa ngi fi." Ma ne bon, man am naa wéttal nekk te yow namoo sa baay. Ma ko bàyyi léegi laa yëg ne ñëw nga. Mu ne ma toogal, ma toog. Mu ne ma indi suma añ ba ñu añ. Ko bu tàkkusaan passé na. Dama yaa ma teree añ boobu ba léegi. Dama indi añ bi ñu añ. Ñu lekk ba pare, mu ne ma loo fi ut? Suma tànk yu ñaaw yi laa ko woon. Ma ne ko bàyyi, man damaa rhumatisme. Ki ma doon faj ca Égypte ne ma am naa suma benn collègue bu nekk France, boo fa mënee àgg, kooku mën naa faj rhumatisme. Mu ne ma suma feebari bàyyi la. Bi may nekkoo si di doon ndaw, amoon naa ndaalu ñuy fanaanal ci biti ngir mu sedd. Su ma ko sotti su ma kaw, du ma mën a nekk ci nit ñi, du ma mën a wax ak nit ñi bu fajaree. Waaye gis nga léegi su ma ndox mu sedd laalee rek ma feebar. Ñun dañ koy judduwaale, ñun daf ñoo dal ci mag, yéen da ngeen koy judduwaale. War nga gis docteur bi te lu mu la wax nga ñëw wax ma, nag ma waxal nag nga liggéey ñëw na, man damay tappale rek. Dama demal nga seeti docteur bi te lu mu la wax nga ñëw wax ma. Ma nekk ak moom foofa bi set, mu ne ma ndax gis nga ko? Ma ne ko tubaab yi amuñ jot. Ba mu dugg hôpital, ma toog ak moom foofa, te ma badji ma nekk fa ak moom. Man ak Kabir Faye rek ñoo fa nekkoon. Imam Hassan Cissé mu nga Londres, samedi ak dimanche lay ñëw. Kabir Faye ci buntu néeg bàyyi lay toog. Ba nekkee ci hôtel bay du fanaan ci néeg. Dama man Cheikhu Kamil du tëdd ci lal, ma tëdd ci lal. Ma ne ko: "Ah Kabir, gannaaw jox nañ la chambre ci hôtel bi, doo fanaan ci lal bi?" Mu ne ma xalaatuma ko, chaise lay fanaan ci buntu néeg bàyyi. Moo tax mbëggee la am solo. Kabir demoon na bay communiquer ak Baye ci loo xam ne diggante boo xam ne man su ma leen ko waxee léegi du ngeen ko gëm. Wallahi. Baye dugg hôpital di ma commencé nag. Bis bi ma toog ak moom, bi ma jot carte bi def ko sama poche, maa ngi sol complet jean laa sol, toog def ko ci nii, tëj sama bouton. Ma toog, bàyyi xool ma, xool ma ba mu nekk, mu ne ma: "Bachir, mbaa sa xel mi ba jàng nekkut ci?" Maa ngi moom rek ci néeg bi. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma doyal ma, maanaam jox ma firnde. Ma ne ko maa ngi gëñ ci sa dund bi. Mu ree, dama xam nga ne loolu du ngëñ de. Ma ne ko bàyyi, man loolu jaral na ma. Mu ne ma nangul naa la ko, waaye dem leen ngeen jàngi. Bëgg naa lépp lu ñuy tudd sama baay di ko askan ci sama baay, bu defee dara Su fekkee moo ko tey sax, bu borom xam-xam ñëwee dana ne jëf jii de ki ko def borom xam-xam la, moo ko tey, waaye wartoon a def lii. Mu ne man loolu laa bëgg, bëgguma ngeen làmbatu, parce que mu ne ma bu réer doyoon em sa bopp doy na, waaye yéen ñii ku ci réer da nga réeral mbooloo. Ndax ku wax jotee, ku yéen ñii ku wax jotee fu mu la fekk da nga wax, te ku wax te xamoo da nga réer, da nga sànku ñi lay wër, te nit ñi mënuñu leen a ñàkk a wér. Moo tax ma bëgg ngeen xam li ngeen di wax. Nga dem jàngi. Hôpital booba bàyyi feeñal na fa lu ne ci àddina, lu ne bàyyi feeñal na ko fa. Cheikh Fall, DG bu Air Afrique, ñoo ne fekk fa bàyyi. Ndeysaan, ne bàyyi dama fi ñëw mission, ñu ne ma yaa ngi fi, mos naa bokk ak yow avion wàcc Abidjan, aéroport bi bëri nit, ma foog ne ouvrier ñëw wala dafay tukki, ñu ne ma déedéet, benn personnalité sénégalaise mu nekkoon ci avion bi ku ñuy wax Cheikh Ibrahim Niass. Ma ne naa dëpp nuy si la, nit ñi puus ma ba génne ma aéroport. Waaye tey dama fi ñëw, dégg na yaa ngi, dafa ba fi ñëw, dégg na mu ngi hôpital. Ma ñëw ne naa ko seet si. Boobu bàyyi docteur yi dañu bind benn note taf ko ci porte bi, ne nag ne bu ko kenn déranger ndax war naa nelaw 6 heures d'horloge. Fa dem bloc ñëw. Ci guddi googu maa ngi di ko tàggu di tëri, mu ne ma bu subaa bu la fi kenn njëkk. May demaat mu ooma Bachir, ma ne ñes, ma dëpp ñëwaat, mu ne lu leen nit wax ngeen sàggane ko, bu la fi kenn njëkk bu subaa. Man bi ma demee ñemewu maa nelaw, ma ne mbaa du bàyyi dafa nar a génn àddina ci sama kanam. Man rek fa nekkoon. Bu dee loolu moom xam naa ne moom ñaari nit la ñuy indi. Waaw, man ñemewu ma ko. Maa xoolee rek ba premier métro, ma jël ñëw ci hôpital bi, ñëw fëgg porte bi, mu ne ma man la kan, yow la kan? Ma ne man la Bachir. Mu ne taxawal foofu nekk ma. Ma taxaw ba gis docteur yi di ñëw, ma ne ko docteur yi dañu ngi ñëw. Mu sol mbubbam génn, def ma nii, téye ma nii ci dox ci ascenseur bi. Mu ne ma demal nga noppalu, nga dem nga ndékki. Ma ne Kabir Faye, lu ma bàyyi doon defee? Mu ne ma pare na. Ma ne ko waxul ma dara di. Mu ne ma li mu la doon defee pare na. Ma insisté, ma ne ko Kabir, lu ma bàyyi doon defee? Mu ne ma kookan la? Man la Bachir. Mu ne ma loolu la bàyyi doon defee. Jeex na. Man la Bachir. Bachir mooy ku lay bégal. Maanaam bis lii ma nar a dem nii, mbégte rek laa cay jëlee, dinaa ci génn ci jàmm. Waaye dafa fonk tafaul, dafay roy yonent bi, bay roy yonent bi ci loo xam ne yow boo jàngut siira wala nga takkoo ku mel ni bàyyi, doo xam ne bàyyi di def nii lan la. Da ngay foog ne bàyyi lii nit ñi def nii la, tukki naan du ma taseeg jigéen wala du ma taseeg góor. Déedéet. Yonent keroog ci sulxul Xudaybiya, waa Makka ne ko doo dugg Makka ren. Mu yónni Seydina Ousmane, ñu ne ko Ousmane jàpp nañ ko, mu tàllal loxoom ne si bii loxo, loxo sama loxo la, bii loxo loxo Ousmane, ku jaayante ñëwal. Am ku taxaw ci benn montagne ne ko mel gis naa benn délégation buy ñëw, mel na ni Makka yónnee nañ ay nit ñu ngi ñëw. Mu ne xam nga ci kenn? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ku leen koo ci xam ne? Mu ne ki leen jiite de Suhaylu la tudd. Yonentu ne sahula amrukum, kon seen suñ mbir yomb na. Baat boobu, baatab Suhayl ci arab mooy lu yomb, mooy lu facile. Mu ne kon suñ mbir yomb na. Loolu rek la bàyyi jubloon ci tur wi, tafaul. Yonentu def na ko, dana ko def. Cheikh Fall ñëw fa, fi ma koy wax loolu mu liir rek, bàyyi oote Bachir, ma ne ñas dugg. Mu ne kii wax kan la? Ma ne ko gan gu jógee Sénégal la de. Mu ne Cheikh Fall la tudd, waaye docteur dañoo na nga nelaw 6 waxtu. Mu ne ma ba ma xàmmeeg léegi seetlu ma sama dund bi fu ma mës a gëmmee sama bët yi 2 waxtu yu tegaloo. Ba ma xàmmeeg léegi seetlu ma fu ma mës a nelawee 2 waxtu yu tegaloo, seetlu ma ko sama dund bi. Ma oo ko mu ñëw, waxal Kabir Faye mu ñëw, ñu julli subaar te nga oo ko mu egsi. Cheikh Fall ñëw toog. Tax may nettali bi gudd na tuuti, waaye bàyyi rek la. Dafa ñëw toog, wax bàyyi, wax boppam. Bàyyi ne ko Cheikh Fall laa tudd, maay DG Air Afrique, Côte d'Ivoire laa nekk. Bàyyi ne ko xam naa la, sa baay diw la tudd, sa yaay diw la tudd, ñu nga dëkk Ndar. Keroog bi nga feree Sa baay Ndar la jógee, jël otoraay ñëw Kawlax, ñu ne ko maa nga Koosi, mu fekk ma Koosi, ne ma kii laa mujj am ci doom, te kii rek laa yaakaar. Fii la ma Yàlla wan ne ma mooy waa ji. Tey la fer. Laaj naa Yàlla ku ma koy dénk ci àddina, yow rek la ma won. Moo tax mi ngi nii, man pare naa. Mu ne ko keroog ba ngay dugg école, sa yaay ñëw na, jógee Ndar indi la, ne ma sa ndénkaan li dafay dugg école. Xam naa sa yaay génn àddina nag, yow xamatoo lu xew ci dara. Wax ko lu bari, mu enu loxoom yi jooy. Ma génn bàyyi ko ci biir. Bi muy génn sax mënta wax, ndeysaan. Maa ngi for naa rek, mu naan ko: "Papa, ndekete yow man lañ la dénk ci kaw suuf. Nit ku ne, kër ak diine gu nekk dugal naa fa teraanga ci Sénégal ba mu des yow. Musuma laa jëriñ dara." Ah, bàyyi ne ko loolu du dara, waaye gannaaw yaa ngi doon jëriñ julli yi rek, baax na. Yéen a ngi fàttaliku Abu Nasir mi fi Sëriñ Maamun andi woon. Shérif la, sëtu yonent, xefam yi sax dafa taqaloo. Arafat la taseeg bàyyi rek, di commencé wax rek, bàyyi na ko: "Yow sa maam yonent bi, yow sa maam man la la dénk. Boo delloo ba seen dëkk, nga laaj sa yaay bi mu la ëmbee ba am juróom-ñaari weer, taxaw di weer póot premier étage, perdre équilibre, daanu, laaj ko lu ko tax a taxaw. Boo demee nga laaj ko sa yaay. Yonent laa gis mu ne ma ñu ngi ëmb sama sët, bis benn bis sangam, xew xew dana xew ci moom, yow rek laa ko dénk."
Bay jëmmi saay la jëmmi feeñu moom la ñemee xool garde mala ko sidi baraham.
Foo ko ne fa gàng moom, ñu dem utali ko lu sedd lu mu naan. Moo tax bu ñëwee fii, oto lañ ànd rek di ñëw ba Mbuur, mu yuuxu ci oto bi ca kaw. Ma ne ko: "Looy yuuxu?" Mu ne ma: "Egg si nañ Medina." Ma ne ko: "Medina? Yow xam nga fii diggante Medina ak ñaata, fii ñaata kilomètre la?" Mu ne ma: "Maa ngi lay gëñal sama barke sama maam, fii la Medina tàmbalee. Mbuur la commencé." Mu ne ma: "Bisa ngi ñëw, doo ma gëm, yow gëmoo ma nag, bindal denc. Soreetut, nit dana téye 1 million dollar bëgg 1 mètre carré ci Medina bàyyi te du ko am." Mu ne ma: "Bind ko nga denc ko, su amut yónnee ma leetar rek ne ma li nga waxoon du dëgg." Mu ne ma: "Fii la tàmbalee nag." Te kooku sëtu yonent bu wér la. Te bi wàccee ci dëkk bi, Baye Mbaye Cissé la njëkk a gis rek na wari sa sakinata min abi, xamagut ko. Kii de mi ngi jëlee dal ci baayam, gis Xadijatu, Xadi Faati, gis ko rek làmb poosam li ci ne woon ci ay dollar rek, mu jox ko ko, ne kii maqaamaab Xadijatul Kubra la amee, soxna yonent bi. Li mu amee woon ci 700 dollars la amee woon, noonu la ko làmbee rek jox ko ko. Cheikh Ibrahima kenn xamutoon lan la. Moo tax Cheikh Ousseynou tuddee na ko nu ne moom, nu ko neex rek tuddee na ko ko. Maa tay ak maa bañ ak maa nangam ak lu ne tuddee na ko ko, ñàkk kilifa tuddee na ko lu ne. Ah, dëgg, amut kilifa, kuy kilifaam? Bàyyi kuy kilifaam? Bàyyi gis naa ko bind leetar. Balaa bind leetar sax, Haaj Mouhamad Zeynab mu bokk ak moom benn bàyyi, ñoom ñaar ñuy doomi Alaaji Abdoulaye Niass ci zahir, mu jiitoo bàyyi ne ma sa bàyyi magee na ma 10 at. Mu ne bàyyi moom ci boppam, bàyyi ngi dund, mi ngi dund. Mu ne ko: "Nahnu nashhadu lahu bi sabqi wa nahnu min awlaadihi fil haqqi." Maa ngi lay seedeel ne ñun say doom lañ. Bàyyi bind leetar doomi Maam Alaaji, ñaari doomi Maam Alaaji, kenn ki Baye Mbay la, kenn ki gorewu ma tur yi, fàtte naa ko, dina awlaad yi leen ooyee naan sama doom yi. Waaye ñaari doomi Maam Alaaji ma kooku li muy wax du lii ñuy wax nii ñun, déedéet. Yàlla dimbale nañu nag bi Yàlla bëggee mu jëriñ ñu, ñu baa ñu jëriñu ci moom, daf koo def muy nit, am ndey ak baay, dëkk ak ñun, di lekk, di naan, di am lu di ñu am dépense, di ko ñàkk, ndax ñu mën a jëriñ. Waaye bu du toon loolu, du malaaka, ndax malaaka amut loolu, malaaka amut loolu, kenn xamut lan la. Moo tax Tuddee nañ ko lu ne itam, Cheikhul Madiane yi tuddee nañ ko ko, mu ne nangu naa sëriñu dof yi. Xam nga bàyyi su ne laa tadribu, laa tadribu abadan, laa tashtumu abadan, wa in duribtum fa sabran innakum suburu. Bu leen saaga, bu leen xeex, bu leen wax lu bon, bu ñu leen dóoree muñ leen, ndax yéen ay muñkat ngeen. Ak a mën a fayu, ak a mën a fayu. Loolu wiraasa la boo xam ne ku ci egsi wut, boo dundee ci réew mu mel ni Sénégal, dañuy gëm ne yow du woo waaja. Yonent keroog ba mu bàyyi koo Taayif, lu ko Jibril wax? Yàlla ma yónni, kii moo am al axshabayni, ñaari doj yi wër Makka ak Medina. Yàlla mu ne digal ko lu ko neex rek, loo bëgg rek digal ko ko mu def ko. Ci jëf jii ñu la def ci Taayif, ma alak leen léegi. Mu ne ko déedéet, maa ngi yaakaar Yàlla génnee ci seen ndigg yi kuy wax laa ilaha illa Allah. Uute naa koo xam ne boo ko dóoree mu ne nañ ko, ki ma dóor nañ ko dóor 10 yoon. Ci ma saaga, bàyyi ne na ñu ngi ci Jawaahir Rasaa'il, yéen ñëpp mën ngeen koo jàng. Rumitu bil fisqi. Waa Sénégal nee nañ fasiq laa. Fasiq mooy kuy mooy Yàlla du nëbbu. Kasib, saaxir laa, njabar. Dugal naa ci tariqa bi lu ci bokkut. Waa bokku ci. Gars yi seen bopp rek lañ amoon. Mu ñëw moom dimbale taalibeem, téye ci loxoom ne ko li ngay jaamoo ngi nii. Wax dëgg Yàlla, ku mënut loolu. Oustaz Barham Diop mos naa koo dégg ci benn conférence ci Dakar, mu ne képp kuy weddi ne Baye Niass mën naa xam la Yàlla, maa ngi ci jotaay nii, bu la neexee ñaanal pause, ñu dugg ci benn néeg mag yow léegi 5 minute ñu génnaat. Soo weddi fi nga bokkoon, ma bali ma ba Baye Niass man 5 minutes. Soo weddi li nga nekkoon rek, ma ba Baye Niass fii ci kanam nit ñëpp, te ci rajo la koy wax, kenn du ko wax. Cheikh, ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag. Xam nga doom ju baax yombut. Bàyyi bam ñuy firil Alquran ba egsi ci inna wajadna abaana ala ummatin, daf ne diine bàyyi ngoog, Yàlla nay jàmm. Néew na bu ca doom muccee. Yow wax nga fii loo xam ne léegi yow fekkee woo ko. Suñ bàyyee ñu jur, jur ñu ci bëgg Cheikh Ibrahima Niass. Boo ko laajoon seen bàyyi sax dina leen juruma leen, sama yoon newut ci loolu. Ku ci Yàlla xiiroon boo ko waxee mooy la bàyyi amul doom, maa wala kenn amut fi la anamu kuy wan ma doomi bàyyi. Man toog naa man fii ci jumaa ji di ma ko wax, ma ne ko sëñ bi déet, man jéggal ma. Te bu ma daan wax loolu, am na benn bi Cheikh mi moo ma rammu yoo julli àjjuma génn, koo gën a naataqoon a fuuf, dégg nga, mu Cheikh Ndiaye kii Seck, déglu ko mu wax rek, oto bi mu waroon mu ne ko am, ñaanal ma Yàlla rek, benn genn ñaan rek laa bëgg, ñaanal ma Yàlla ma bëgg bàyyi. Ñu julli àjjuma génn, mu ne ma lii nit ki ko joxe def ne dafa bëgg a bëgg bàyyi. Mooy wax ak man te maa ngi jonkon, man mënatumaa jonkon. Sama jonkon naa, jonkon naa bay lox. Cheikh Abdoulaye bi mu ne ko maam, mu ne ko maam Bass mënatul li koy def loo nii de. Mu ne ko ah, maam Bass kañ la fi doon mag? Ah, sëñ bi maa ngi bëgg di ji tuuti di, dégg nga. Waaye moom yoonam nekku ci woon, yoonam nekku ci. Su ko neexee mooy la am ma doom, su ko neexee mooy la man xaw ma bàyyi lim do jur duñ ko jur. Loolu daan wax li ba bàyyi jur duñ ko jur. Ah, bu xeeree nag dana ci delsi, waaye daf daan dem yoonam. Nit ku baax, nit ku bëgg mbokk, nit ku bëgg sëriñam, nit ku tedd, nit ku tabe woon. Gannaaw bàyyi moo njëkk am oto ci dëkk bi, boobu 203 xew, moo koy dawalal boppam. Bu xëyee fii lay jaar ci bayal bi, képp kum gis ngay dem Kaolack dana la yóbbaale ba oto bu fees, buy ñëpp si dana indiwaale ñi ci xaj bañ fees ba ñëpp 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 si Medina. Musta lekk moom kenn. Ñun ñi fi doy borom kër ñëpp, ku ne sukk nga ci ndabam toog.
Ku sol lu ko neexut sax dafay xaar ba nit ñi dem mu oola nga ñëw mu jox la yére ne la am del sol lii. Dëgg Yàlla, nga gisee doomam sànku léegi joxe mbub mi, dégg nga, kii naan may leen ko ndox, may leen ba leen ko rek, du affaire ndox, ba leen ko, ba leen ko, ba leen ko. Li ko dal nii ndox mënu ci dara, daf ko yokkaay rek, mu ngi mel ne oto buy tàkk nga di sottiwaat essence, dafay gën a tàkk rek, ba leen bu yàggee rek moom ci boppam Yàllaa koy delloo si boppam. Wax na dëgg nag, kebe mi dafay sànq nit. Wallahi, wallahi, ñu bari, ñu bari ci mag ñi dem nañ ñibbi, buñ ko fekkee woon, yaakaar naa ku leen waxloo fii duñ fi wax benn baat, ndax danañ fàttaliku Cheikh Hussein, ku ko gënoon a kaddu neex baat, moom ak Baye Amar Fati Diallo, ñoom rek, Baye Amar Fati Diallo moom rek la Baye daan taggloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suba gàmmo. Dégg nga, nga gis Baye radiallahu anhu ci kanamam gu tedd gi muy jooy. Wallahi, waaw. Cheikh Hussein itam daf daan sikkar ba léeg-léeg daan Baye wax ne Baye am na, gis naa, mas naa fàttaliku benn jotaay boo xam ne fi Baye bi muy wax bi sikkar si demee ba Baye di waxtaan, léeg-léeg Baye nag am na ci waa dem yoo xam ne taalibe mi rek lay waxat. Léeg-léeg mu wax ak waa Sénégal yépp ak jullit ñépp, waaye am na loo xam ne wax juñ ko de la. Su ko daan wax, am na ñu bari duñ bokk. Day toog, dafa mos toog rek, taalibe mi sax amoon nañ ko. Taalibe mi sax amoon nañ ko. Man mos nañoo ànd Dakar, man ak Sidi Arabi mi ak Sëriñ Mamoun ci hôtel. Muy sangu, ñu toog ci néeg bi, ci douche bi. Toog tuuti rek mu ubbi bunt bi, laxasoo serviette yu rëy yooyu, ne wax leen li ngeen soxla, yonent baa ngi toog ak man fii, wax leen li ngeen bëgg. Koo bëgg a gis ñëwal. Ma ne ko de, ah, ma ne ko de, man de maa ngi jéggalu. Waaw. Bañ ñu toog fii rek te wax liñ bëgg. Moom itam noonu la meloon. Genre Cheikh Ousseynou gii la bokkoon. Gis nga Alaaji Ousmane Fati, magam di bàyyi Cheikh Baye mii, musta mën a déglu Cheikh Ousseynou genn wàllu waxtu ci sikkar. Mbaa xaacoom gi da nga ko dégg fu ne ci Medina. Buy ñibbi sax tànk neen lay def. Wallahi. Mag ñi, ñi leen daan fàttali Baye te fàttewuñ ko, daf leen a jege woon. Cheikh Thiam mi daan way burdo fii ci darix bi, dañu wasifa ci biti boobu, ñu ngi wasifa fii ci biti ci jamono Imam Hassan Cissé, ñu ngi jàng dog bi, muy jàng burdo bi ba yàgg rek ma gis Cheikh Ousmane muy jungaama jungaama ba yàgg rek mu jóg taxaw, daal di bàyyi kurus gi, daal di waaxu ñëw fekk Cheikh Thiam. Oustaz Baram Ñang mii moo ñëw ne ko bàyyil, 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 bàyyil li ngay jàng. Bàyyi la ko daan jàngal. Gannaaw gee bu ñot bàyyi reeraan ba pare mu dem ci perong bi jàngal bàyyi burdu bi ba mu jeex. Mag ñi xam loolu te dafa demoon ba nga xam ne moom buy wax rek di la fàttali bàyyi léegi. Bàyyi dafay tax, dafay mel dafay taxaw ci sa kanam. Mag ñi meloon ni Cheikh Ousmane attanuñu loolu. Ko defaan ci, ko defaan rek nga dégg coowam li ci jumaa ji. Bi néem yeeg li ci poosam yi mu gaaw di ko génnee di joxe. Mag ñi noonu lañ meloon ci bàyyi. Macha Allah. Gone yi nag mel nañ ko. Dëgg Yàlla. Ndax yonentu kat wax na ne toog na benn bis rek, saaba yi ne ko lan la, lu xew? Mu ne damaa namm suma soppe yi. Ñu ne ko sa soppe yi, ah, da nga am yeneen soppe yu ñun? Mu ne yéen duma seen soppe, yéen damaa dund ak yéen, Yàlla wàcce alquran di wax ak man, may wax ak yéen. Ñu ne ko soppe yooyu ñan la? Mu ne ñooñu dañ ma bëgg, gëm ma te gisuñu ma. Ñooñu la sama xel daj, ma namm leen. Yonent daf koo def bay jooy, saxaaba yëpp jaaxle. Ah, ñu ne ko ndekete am na ñu ñu gën a foor ci yow. Mu ne ñooñu li ngeen am yéen suñ ko amoon, kon kenn xamut lan la ñuy doon. Dañ ma bëgg, fonk ma, gëm ma te gisuñ ma.
Yéen nag lépp seen kanam lay jóore. Yéen moom, yéen pour seen gëmm yéen taxut koo jafe. Moo tax shabab bi toog, jeunesse bi toog nii, ñoom itam wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale na leen. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Oote bu dëggu la. Xawsa yi daan nañ buñ gàmmu siyaan nga xam ne boobu dañuy dox ba Mali, ñu soog am saxaar dugg express. Ci alt bi lañ leen daan teeru, jógee ci daara ji ñun dem teeru ji leen ci alt bi. Su wàccee seen yére yi dañuy xonq cur ndax poussière bi ak tilim bi. Waa Akara yi, axaasidahu mut inna ayshaka ankado man shaa ayaati wa man shaa ankara. Dégg nga, loolu la ñuy sikkar ba egsi ci bàyyi. Daan nañ ñëréew la bàyyi yére gàmmu, bàyyi yére yu weex rek la daan moom xam ne mooy colaayam. Waa Akra, waa Gaana daan nañ ko indil yére boo xam ne daan na ko sol sax guddi gàmmu ngir niroole ko ñoom, ndax xam na leen li ñuy daj ci yoon wi pour egsi ci moom. Kenn pertut, ñoom it pertuñ, ñoom pertuñ, Sénégal itam pertuñ. Cheikh Abdoulaye nag waxoon na ndeysaan wax bu doy waar, mu ne olof dañoo am wërsëg, waaye nit lu ko jegee rek mu woon ko gannaaw. Bàyyi mii te lim xam lépp ci olof la ko wax, ci la ko def, nekk seen biir di dund ak yéen, dégg nga. Te ba léegi am na ñoo xam ne xamuñ bàyyi. Mu ne loolu bu doon ñun arab loolu du ñu dal mukk ba àddina tukki. Waaye mu ngoog, ku ci Yàlla boole wut nag mënoo cee bokk. Ñun ñi ci Yàlla boole nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi gërëm mbooloo mi teew, maa ngi gërëm ñu jógee fu sori ñëw ci jotaay bi. Ndey Zeynabu suma doom la, suma sët la, dëgg Yàlla pareeg fii jegewut, te lii rek ko indi. Waaye cosaan dafa am solo, cosaan dafa am solo, loolu rek ko indi. Xam na ne lii diiney bàyyi la, te Yàlla nay jàmm, te diine ji jàmm la, loolu rek ko indi. Yàlla na ko Yàlla uutu ci njabootam, bàyyi gannaaw, Yàlla na ko Yàlla delloo ci jàmm, mu fekk ñu ci jàmm. Ñi ko taxawee fii ak ñi ci def seeni ndimbal ba guddi gi mën a am, ñoom it Yàlla na Yàlla faylanteeg ñoom. Cheikh Abdourahmane, ñu ngi lay gërëm bu baax, dëgg Yàlla. Man de taxaw naa ci sa jataay, xam naa ay douanier yuñ affecté fii ci Kaolack, garaat yi ñu amee woon sax yow mi amee woo ko. Gis nga nit ñi fi ñu sutantee du ay garaat, du ay compte yu rëy, ñaa ngi sutantee fii ci xol la nit ñi sutantee. Gënante bi foofu la nekk. Bi Yàlla ne inna akramakum inda Allahi atqaakum, ci gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Yonent ba muy xutba ba lu mu wax attaqwa, loxoom la teg ci dëndam, taqwa haahunaa ñetti yoon. Fii fi la nit ñi gënantee. Wax naa fa keroog ne jëmmal nga ci ron bàyyi loo xam ne am na ñu bari dañoo jaaxle ci nu mënee loolu. Waaye alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yàlla na nga mën lu ko ëpp, Yàlla nga def lu ko ëpp, yaa rabbi ya Allah, Yàlla nga mën lu ko ëpp, Yàlla nga def lu ko ëpp. Waaw, kàndoo bu wéree rek taalibe mën na lu ne, bu fekkee wér na mën nga lu ne, waaye bu wérut Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Koo xam ne booy ree yaa ngi jooy, Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Seydina Abu Bakrin as-Siddiq, baatab Siddiq ci arab afaala tafdil la. Ba waa Màkka dajaloo rek ne yonent bi nga ne foo demoon, mu ne dem naa Baytul Maqdis ñëw. Ñu ne ko suñ dajalee àddina ñeme ngaa wax loolu? Mu ne ba ngeen dajalee àddina ñeme naa koo wax. Fi ñu dajaloo ci Màkka, Seydina Babacar ñëw taxaw, Abu Jahl ibnu Hisham ne ko da ngay bëgg-bëgg kii waxam yàqu na tey. Baytul Maqdis ñu ne ay commerçant lañ, un mois la aller bi, retour bi un mois la. Mu ne dem na fa biig ci guddi. Awa qaalahu la wax, ndax moo ko wax? Ñu ne ko mi ngi nii taxaw moo ko wax. Mu ne in kaana qaala faqad sadaqa, fekkee moo ko wax rek dëgg la. Ma di ko déglu ci Yàlla mu ne Ma gëm ko ci loolu. Muy wax dara lu xew ci kaw suuf may weddi. Waaye nu ngeen ànd ak seen xel yi, Yàlla mu ne ma gëm loolu di ko weddi luy xew ci suuf bi. Gëñ naa ci Yàlla ne su ma nee dem naa ci, su ne moom dem naa ci juróom-ñaari asamaan, ma gëm ko. Yonent ne ko noonu la amee, dama koo ñemewutoon a wax. Ci li jëlee batab siddiq, siddiq, batab siddiq ba léegi nag mi ngi am. Nga am sa doom léegi ne ko kaay ma yónni la Dakar. Dakar dafa bëri ay manifestation fam na de, dégg nga, te aw ma fu ma fa dal, lu may dal dooma uto, lu ma amee appartement, am naa oto waaye aw ma lu jënd essence, te sax oto bi óorut, nangam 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 nangam. Wax la ay bëree bëree bëri bëri, nga xool ci xel sax xam ne loolu xel nangu na ko. Nga oo keneen ne ko kaay ma yónni la Dakar, mu ne la kañ, nga ne ko, mu ne nga ne ko tey bu julee fajar ngay dem, demal ma ca diw, waxal ma ko nangam ak nangam ak nangam, te nga ñëw suba nag incha Allah, bala ñoo noddu takkusaan nga ñëw de, fo def dara rek mu dem yoonam. Ñaar ñii nga foog ne ku ci am maqaama ci ñoom ñaar, ki nga yónni mu tegal la li nga xam ne soo ko joxul mënta dem ci yonent bi, ak ki nga wax rek mu dem, kookoy siddiq. Mooy in kaana qaala faqad sadaqa. Bàyyi mu ne ki ko wax fekkee na bàyyi te li mu wax dëgg la, man gëm naa loolu, sama yoon nekkatu ci, sama yoon nekkatu ci. Waaye nag nekk fi di lijjanti jaru ko, fi di jaru ko. Te ndeysaan dama gis benn doomi nit ku baax ci Medina gii, mu ne ma man de wax ji passé dama fee dégg mu ne koo xam ne ñu ne dafa wax petit marabout ci Medina, Yàlla na ko petit jaan mat. Ma ne ko ah déet sëñ, bul ñaanal, bu ko ñaanal loolu, bu ko ci petit jaan mattee bu dee. Mu ne kon petit marabout amut. Mu ne ma kon petit marabout amut. Taa mu ne lim gis ci bëtam yi xamut ko rek. Dama dafay gis lu mu xamut, waaye dafa war a noppi. Xusnu zann billahi wa bi ibadillah, Yàlla ñu ko sant, nañ rafet njort ci jaami Yàlla yi, rafet njort ci Yàlla. Yonent mu ne ñaari jikko la, jikko farewut leen kaw, seen safaan jikko gënu koo suufe: ñaaw njort ci Yàlla ak ñaaw njort ci jaami Yàlla yi. Sukayri jël Ayash, Cheikh Sukayri jël Ayash, benn waaye wax na ko ci Sataat, na ko yéen ngeen ne ay seen tariqa bi ngeen nekk tariqa tijaaniya, muqaddam bu rëy, xulafaawu cheikh yi la bokkoon, yaa ngi fii di liggéey, qaadi nga, weer dee sax nga di ko yàkkamti, boo jotu sa salaire bi sa waa kër duñu lekk. Ngeen di ñu waxal fii caaxaan yoo xam ne na nga nekk fi seen lim lu pen yi, fekk ko mu ngi sukkandiku ci benn ngegenaayam, mu jóg taxaw tikk ngegenaay li, dagg benn coll ngegenaay li, téye ci bi ci des, téye ko nii, juutal ko, muy rot ay libidoori or ci kanamam ba mu jeex. Mu ne ko law kaanat law kunna law aradna dunya la kaanat lana hakaza, suñu àddina taxawoon a jóg nii lay mel. Kon lu ñu laal rek mu soppaliku urus wala jamaa ci suñ kanam, waaye taxul ñoo jóg. Bàyyi na loolu mooy góor guy gis mbërëg naaw ci jaww je, nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Mu ne loolu ci ñun mooy góor guy gis póot, wala yaasu billah. Ñoo tudd Yàlla rek ak julli ci yonent bi. Fekkoon na mag ñi bëgg lu bari, man lu bari ci réew mi, mu aaye leen ko ne leen del. Mbaa xam ngeen ne bàyyi santoon na mag ñi loo xam ne fi ne ko sant nit mu bala 10,000 salaatul fatiha ci suba ak ci ngoon ak say awraat, wirdu lazim suba ak takkusaan ak wasifa ak yeneen, 10,000 salaatul fatiha, 20,000 salaatul fatiha. Te bàyyi sosoon na ko mag ñi di ko def, ak 60 julli ci bis, wala 50 yi la, 50 julli yi Yàlla njëkkoon a wàcce, 50 julli yépp bàyyi ko bind ci Jawaahir Rasaayil. Dafa noonu mag ñi nañ koy def ak suboo ci Alquran, ajuma ji jot nga xat ni terewul leen a amee kër, di doxi soxla, dem ci xew-xew yi, di fekkee seen xew yi, di doxi mbokk, di def lu nekk. Koo santaane woon fi mu ne rek ñu bala, dañuy bala, amul benn sikk. Kon jërë ngeen jëf Cheikh, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Maa ngi ñaan bu déwénee Yàlla nañ ko fekkee ñu yépp, yaa rabbi ya Allah. Lii ngeen fi def nii, Yàlla na ko Yàlla ful, bu déwénee ngeen def junneem, yaa rabbi ya Allah. Yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla donnu leen seen maqaama baay, yaa rabbi ya Allah. Yal na leen Yàlla wattu, Yàlla bu seytaane am benn cër seen ànd bi, yaa rabbi ya Allah. Yàlla bu ci bakkan am cër. Ni seen baay meloon, yal na ngeen mel lu ko raw. Gistoon dara, yoonam nekkutoon ci dara.
Lu Yàlla ak yonent bi ak ku bëgg bàyyi bëgg naa la, ku bëggul bàyyi xaw ma xaw ma xaw ma sax yaay kan, sama yoon nekkul ci yow. Waaw, loolu Yàlla na leen ko Yàlla donaloo, Yàlla nay seen ndono yaa rabbi ya Allah. Yàlla na leen Yàlla jox wërsëg wu yaatu te Yàlla bu leen wërsëg tàggaleeg Yàlla. Lépp lu ngeen am Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na leen Yàlla tegal loxoom ci boppam. Yàlla na Yàlla barkeel seeni doom, barkeel seen doomi doom yaa rabbi ya Allah. Yàlla na leen Yàlla boole ci ñi nga xam ne Yàlla na zurriyatun baaduha min baadin. Yàlla na leen Yàlla defal loolu. Coono bi ngeen ciy daj ci bis bi, man xam naa ci dara wax dëgg Yàlla, ndax oote yombut, dajale ay nit yombut, sécuriser leen bañ dem ñëw yombut, defal leen ay taranga yombut, te lu ci ne yéen ñii rek la ak ñu baax ñu mel ni yéen ñi ngeen koy yëgal, ñu di leen ci jàppale. Fu mu fekk kenn ci yéen ñii muy dox ay soxlaay boppam sax dana ko dagg ñëw ba bis bi passé mu ñëw. Seen mag a ngi nii di Cheikh Ibrahim, bu ngeen ñëwee wax dëgg Yàlla lépp ci seen loxoom ngeen koy teg, ndax seen mag la. Moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam yaa rabbi Yàlla, Yàlla yokk ay man-manam. Soxla bu nit duggee woon ci mbaar mii bu mu mën a dox bu dul lu naqari Yàlla, Yàlla na ko Yàlla faj. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci suñu réew, jàmm juñ xam ne jàmm la, noonu la ko bàyyi daan ñaanee. Yàlla ñu Yàlla musal ci fitna, Yàlla na Yàlla fay safara fitna, Yàlla ñu Yàlla musal ci ay ak boroomu ay. Biñ fi doonee gone daan nañ dégg bàyyi ji muslu ci ñett, ñu foogoon ne bàyyi li muy ñaan ni ñun xamuñ ko. Ayu mbas, mbas la daa bàyyi daan wax, ak ayu fitna, fitna, fitnaay xiif ak fitnaay jotee. Ñett yooyu bàyyi daf ko daan ñaan. Buñ ne mbas, mbas moom mi ngi fi woon, naan nit ñi dañ daan ngasaka ràmbaka lu nekk di leen daj, waaye ci des ñu ne ci des moom daanaka, waaye ndekete yoo Maam Alaaji Abdoulaye Niass daan na wax ne fitna feek yaa ngi koy dégg mu cëgoo ci. Fitna bi xew ci àddina bi, lii ma gis nii mu xew ci réew mi, lii du sénégalais, lii du jikkoy sénégalais. Am na gaañu ñu rax ñu dugg ci réew mi. Influence dafa bari fi mu ne, internet baa ngi nii di jox nit ñi jikko yu bokkut ak seen yos, leen gëm looloo xam ne gëmuwut, leen def looloo xam ne waruñ koo def. Fukki nit kër góoru dem, fukki nit yoo fa fekk boo nuyoo sax mën nañ laa mën a fay, ku ne yaa ngi amee téléphone rek di karaj karaj, te seytaane rek ngay déglu. Nañ jël image boo xam ne xew na feneen ci àddina bi, Monteur yi fi ne mën nañ lu nekk monté ko ba nga xam ne dañ lay wan ne la Kaolack sax la xew far nga gëm ko. Waaye Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Li ay yi bëri bëri bëri, Yàlla na ko Yàlla fay yaa rabbi ya Allah. Baye Niass radiyallahu anhu jàngal nañu benn bis, ci lay tëjee. Mu ne sama baay daf ñoo jàngal benn bis, biñ paree mu ne ñu olof dañoo léebu juum. Olof dañoo wax ne wàcc saw ànd ànd woo war mu toj. Mu ne sama baay mu ne doo ci warante wene woo dem da nga cey fekk borom. Waaw, boo del see ci sa bos ngay fekk mu toj, waaye boo dem da nga cey fekk borom. Mu ne ñu léebuwaat ne jàngu tari fen la, mu ne doo ci tariyante. Lii du luñ xam ñun ci Sénégal. Man dund naa ba egsi fii ma egsi nii, li ma gis ren musuma koo gis, musuma koo gis, surtout fii ci Médina, musuma koo gis ci Médina. Te attention, maa ngi wax ak ñëpp, di wax ak sama bopp, di wax ak sama doom, di wax ak mbooleem doom ju dëkk ci dëkk bi. Baay wax na ci dëkkam bii ne sara laha sirru madinati nabi xabasaha tanfi bila tarayubi man kaadaha fa laysa za bi dairi jarrat zuyulaha ala alxawaadiri. Mbootam dëkkab Medina ak yonentu ba royaat na ci sama dëkk bi, ku ko fexeel doo ko mën. Lépp lu fi nit bëgg a def lu dul lu uuteeg li bàyyi tax bàyyi sanc fii, lu ne ci loxoom rek koo soxla taxawal leen nga jot ci. Loolu moom jarul wax sax. Mu ne dëkk bii diri na sembaandam ci kaw njëndi dëkk yi ci àddina bi yépp. Njëndi mooy lu mel ni New York, njëndi la tudd ci arab. Waaye mu ne dëkk bii diri na sembaanam ci kaw dëkk yu mag yooyu ci àddina bi. Ku ñëw nag nee na tabqa maqilal amni wal huda Te dëkk bi dana des di dëkk wéeruwaay woo xam ne ku fi ñëw da nga am kaaraange, da nga mucc. Ku fi dëkk la wax, waxut ku ko dëkkoo. Ñi ma fi gis ren dañoo foog ne li ñuy def nii mi ngi door a xew ren. Man maa ngi fàttaliku ci début 50 yi, parti bi ñu daan wax BDS, dajale nañ luy comité d'action ci Kaolack, jëndal leen ay xandi essence, yëpp leen ci ay camion, ne nañu yàq si Medina. Boobu ñun ñu ngi ci daara. Bàyyi yónni góor gu ñuy wax Baye Alaaji Ñaada, boobu rajo xewagut, jumaa ji njëkk jëla na na ne ko képp ku am lu muy ragal wala njaboot gu sew na ko indi sama biir kër, wala mu dugal ko ci biir jumaa ji, wala mu yóbbu ko ci daara ji. Ñëw nañ, ñeenti camion lañ indi, ñëw nañ ba ci gannaaw kër Baye Hadi, foofu lañ taxaw taal ay jumi safara, nit ñëpp a ngi leen di gis, ay kenn jéggi raay bi egg si Medina. Neewoon nañ dëkk bii bokkut ci Kaolack, warta am courant, warta am ndox, ku feebar waroo amoo xàq ci faju ci hôpital bi. Atam bi Xalifa doonee maire, sama xaatir dafa sori trop. Ma ne bàyyi lañ waxoon ne ñu tuddee hôpital bi El Hadj Ibrahima Niass. Ma ne subhanallah, ñu ne woon dëkk bii ku fi dëkk doo faju ci hôpital bi, ñu tuddee nañ ko bàyyi tey. Kayitu juddu sax daawuñ ko am Kaolack. Njabooti bàyyi gi ñi ci mag ñëpp Gosaas lañ leen déclaré ak Ndofane. Tey doomam mooy maire. Gis nga kooku nee na ñaan naa Yàlla ci sama dëkk bii ku fi bëgg a def lu neexut Yàlla, te ba koy wax dafay tàggoo di dem Makka ne xeeb naa ci sama jumaa ji, danaa dem ba ci kanam yonent bi ma ñaan ko, te Yàlla dana ma ko nangul. Moo tax yéen ñun ñëpp nañ fàttali konte. Maa ngi leen di fàttali wax bii, ku ko fekkee maa ngi la koy wax ne man fekkee naa ko, mag ñi fekkee nañ ko, ko bëgg a fàttee nañ la ko fàttali. Fii du fowukaay, fii du fowukaay. Kuy bëgg bëggal te mu ànd ak teggin. Yonent mu ne bakkan du dee lu dul tib yi mu war a lekk da lekk na ko, dana ko lekk, dërëm yi war a dugg sa poos dina ci dugg. Bàyyi mu ne sama bàyyi ba ca yonentu tegee ne fa taqullaha wa ajmilu fi talab, ragal leen Yàlla te rafetal uti ni. Mais sama bàyyi def ci daan teg ne li nga njublan ba jot ci, boo juboon jot ci, waaye yàq nga sa der ba pare. Ne ñu bëree ngi yàq seen der fi mu ne. Ñaaw jikko taxut a maye dara, rafet jikko xañeewu dara. Nit ñi nañ ànd ak seen sago. Dëkk bii man sancuma ko, keneen ci keneen ku ma mag sax sancut ko. Ku ñëw fii, ki fi ñëw fii ci ndigalal Yàlla la fi ñëwee. Te ñaan na fi Yàlla li mu bëgg, te Yàlla may na ko ko. Ko bëgg a caaxaane ak koo mën a dog da nga yàqu. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñu gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Kullu aam wa antum bi xeer, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.